Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Noo ngi yëkkati kàddu ci ndigalul sëriñ Cheikh moom sëriñ Abdou Latif mi nga xam ne ndigal lii ñu doon ñu nekkoon bi mu jógee ci Cheikh Mountakha ñëw Cheikh Bassirou ci loxoom la ko teg, mu jiite woon mboolem liggéey bi nam ko bëgg woon te waxee woon ko nag ca njëlbeenug liggéey bi. Bi ko sëñ bi yabalee ci mbooloo mi, dajale woon na leen waxtaan ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi, rawatina nag waa kër sëñ Amdi mi nga xam ne moom la sëñ bi njëkk a teg liggéey bi ci loxoom. Waaye loolu sëñ Cheikh mii moo ci waxal boppam ak lu jëm ci sëñ Bass. Ñun ndigal li ñu am ci wax ji rek mooy taalib yi nga xam ne sëriñ bi dafa yónnee woon ay ndaw ci ñoom, di ay kër yu bari yu fasantikoo, di ay taalibe sëñ Tuubaa. Mu waxoon leen liggéey bi ni ko sëñ bi waxee, ñu tàmbali ko dimanche te daan ko miinoon koo tàmbali benn pano safar. Waaye sëñ Cheikh ca wax ja am na lu mu ñu waxoon, dafa waxoon ne safar dañ koy fekki rek, ndax liggéey bi du doon ñaar, benn lay doon. Gannaaw sëñ bi dafa joxe ndigal ñu jëmbati garab, te ñi mu ko jox mooy Baay Faal te njëkkoon leen a sant liggéey bi, dañuy ànd ak ñoom ca lañ nekk, ñu dem defi ko, ñun ñu nekk leen ci biir liggéey bi, suñ nekk fekkaat ñu fi ñu ànd ko ak ñoom. Noonu ko sëñ Cheikh bëgge woon nag, sëñ bi defee na ko nu ko raw njortam, ndax yaakaaroon ne danañ ci yàgg lool, waaye dëkk bi set na ci diggante boo xam ne ndimbalu sëñ bi rek na ko moo ko ci fekk, waaye kon nii mu gaawee du ni gaawee. Kon tey jii duñu fekk sax nuy dem bàq yi, ndax moom jàppoon na àjjuma la defoon la ñuy dem bàq yi. Waaye nag murit moom su déggee ndigal te am pas-pas day yomb ci moom. Kon sëñ Cheikh nee na moom mi ngi sant mboolem jëwriñ yooyu nga xam ne ñoom la santoon liggéey bi, ñu ànd koog waa kër Cheikh Ibra yi, ñu ñëw ànd ak ñoom ba bis ni ki tey bii. Tey jii ñu daje ci université bi, nekk fii ci këru xasida gi, mu toogal fi mboolem njaboot sëñ Tuubaa gi, waaye nekk mboolem seex yi sëñ Tuubaa yi fi nekk yëpp mu toogal leen fi. Kon moom ci kàddoom mooy wax ci kàddu sëriñ bi li mu war a wax ak taali, li mu war a wax ak mboolem bokkam yi nga xam ne ñoom la àndaloon liggéey bi. Cant ga ca sëñ ba war a wax ci sëñ Cheikh mi lay jógee tàbbi ci mboolem jullit yëpp. Waaye nun li nga xam ne moom la ñu sant daal mooy mboolem murid yi nga xam ne noog ñoom ñooyam doon ni taalibe te àndoon di liggéey liggéey bi. Sëñ Cheikh nee na ci turu sëriñ bi sant na ñëpp, bàyyiwu ci nag genn kër, nam ko waxoon ca seex yu njëkk rek, nam leen waxoon këri seex yi, nam leen tudde woon ca njëlbeen ga ba liggéey bi àgg nii, kër yooyu delluwaat na leen wax ne jërë ngeen jëf, ndax ñoom ñëpp gis nañ ci liggéey bi, ku ne sa ndaw ñëw na. Te loolu weesuut la ma waxoon ne damaa bëgg mu yaatu rek, ndax ñenn doo nga mën nañ ko def, waaye yaatal gi nag dafa war a tax murid yëpp ku ne sa loxo dugg ci. Sëriñ baa ngi sant mboolem transporteur yi nga xam ne dafa yónnee woon ci ñoom ndaw ngir liggéey bi, te ñoom kenn ku ci ne yebal otoom ba liggéey bi jeex, ñoom ñëpp sëñ baa ngi sant bu baax. Mi ngi sant itam mboolem regroupement yi nga xam ne ñoo yor taxi yi ci Touba ci garage yi, te seen njiit di Papa Seck, moom it mook ñam àndal ñëpp ñëw nañ ànd ak ñun ci liggéey bi. Waaye mi ngi santaan mboolem regroupement bi nga xam ne ñoo yor oto yi nga xam ne dañuy manq ay wanag, te ki ko yor ren ne ren la njëkk a yor bis bi dafa taseeg moom, ñu fal ko muy président bi, mu ñëw ne sëñ Cheikh jaayante na maa yéen, fas na maa yéen ànd ak yéen liggéey bi. Sëñ baa ngi sant itam bokki taalibe yoo xam ne ña nga ci bitim réew di liggéeyal sëñ Touba, bokk ci waa Daaru Minam, yónnee ci sëñ Moustapha Dieng mii ci biir liggéey bi, ñu yónnee ko ñoom it seen addiye, danañ leen ko defal ci liggéey bi. Loolu kat li muy firi mooy kenn ku ci ne fa nga nekk la nga mën rek nga dem, sax sëñ bi liggéey bi ku ne mën nga cee def la nga tollool. Mi ngi sant itam sëñ Aboom sëñ Sidi bu baax a baax, yónnee na fi ay addiye moom it, ay addiye yu ñu ko yónnee Italie. Sëñ Aboom moom sëñ Sidi yónnee indi na fi addiye yoo xam ne Italie la jógee moom itam. Kon sëñ daal mi ngi wax ne mi ngi sant borom sareet yi, ndax ku dem bàqee tey gis nga ne sareet yi liggéey ba ñoo ko yoroon. Kon ñenn ñu ne lañ tollool bi leen ko sëñ bi sante def nañ ci lañ man. Daayira yi itam bàyyiwu ci benn daayira, regroupement yi bàyyiwul benn, transporteur yi ak chauffeur yi nga xam ne ñoo yoroon oto yi itam ak seen président yi nga xam ne mooy Modou Habib Diop ak Gora Fall, ñoom ñi nga xam ne ñoo seqoon regroupement yooyu yëpp, ñoom ñëpp itam ànd nañ kook ñun ba liggéey bi jeex. Kon tamit daal nee na mi ngi sant ñëpp, bàyyiwul kenn. Daayira jigéen yi nga xam ne ñoo ànd ak soxna Astou moom sëñ Abdoulaye nga xam ne moom ànd liggéey bi, nga xam ne fu mu ci nekk mu nekk fa ak ñoom, ànd ko soxna Ndiob Mbacke ak soxna Maam Isa Ahlul Café, ñii nga xam ne ba liggéey bi tàmbalee ba tey ñoo ko sëñ Cheikh ko ànd, sëñ bi nee na mi ngi leen sant ñoom ñëpp. Kon nag nam ko bëggee woon amee na ko noonu, kon yàlla na am sunu bëgg. Waaye Sëriñ Muntaxa yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko ci barkeb Sëriñ Touba. Naal yii mu naal te ne ci biir naalam bi toog fi tey jii nii, na naal bi àgg coleet, mu naal yeneen naal yooyu àgg, mu naal yeneen naal yooyu àgg, te yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla defal, yàlla na ko fi yàlla bàyyi te wéral ko te kattanal ko.
Ba yéene ji mu am ci liggéeyal sëñ Touba mu àggal ko ni mu ko bëggee ci barkeb sëñ Touba. Noo ngi koy ñaanal bu baax, na ko murid yëpp ñaanal sëñ Muntaxa Yàlla yàggal ko fi. Mooy sëñ Touba de, te sëñ Touba dafay sax dàkk. Kon sëñ Muntaxa mooy sëñ Touba, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Kon sëñ bi noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant mboolem seex yi genn kër nag bàyyi ko. Dama leen ko waxoon nag ne leen kenn ku ci ne ci nun ñii nga xam ne dañuy tudd ay seex, lu mën a tudd nuñ ko mën a tudd rek, na nga xam ne kenn ku ne la nga ca doon, la nga ca moom, ka ko moomoon sax dem na, ka ko njëkkoon a moom sax nekkatu fi. Muy lawte lawte ba agsi ci yow, te yow yaa ci ëppale sax ka ko njëkkoon a yor, ndax ko sonnoon na ci dara, yow nag sonnoo dara, daa ñëw sa loxo rek. Kon bu sëñ bi wootee, nit li ko fal da ko war a xam, te ñun sëñ Tuubaa nu fal, keneen falunu, kenn doonul ci nun dara ku dul sëñ Tuubaa. Barke sëñ Tuubaa, kenn doon ci ñun dara, sëñ Tuubaa rek a doon ci ñun dara. Lun man it sëñ Tuubaa la. Kon gannaaw lun man sëñ Tuubaa la, nun dañoo war a déglu ndigal rek a nu war. Murid yi waruñoo am beneen bëgg bu dul sëñ Tuubaa. Sëñ Muntaxaa kat li mu bëgg nu xam ko mooy sëñ Tuubaa la bëgg nu xam ko rek, ndax wóor na ko ne bu nu xamee sëñ Tuubaa danañ jariñ, ndax ku xam sëñ Tuubaa jariñu. Kon Yàlla li ma ko waxoon na ko, Yàlla nag nu xamal sëñ Tuubaa ban mën a jariñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Kon ñu jox sëñ Ndaam Sooda moom sëñ Ahmadou Modou Mbenda mi nga xam ne moo fi ñëw toogaay fi toogaay Baay Faal yëpp. Bisimilah sëñ bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yi ni teewlu yëpp si turu sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaan Yàlla sunu borom yàggal ak dundam ak wéram. Di jottali nuyoo bu bàyyi ko si moom jëm si jëwriñam ji Cheikh Modou Mountakha, waaye mu dolli ko si ay cant ak i ngërëm yoo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Sëriñ bi ne mi ngi sant Cheikh Modou Mountakha bu baax te du ko ñaanal ci barkeb Cheikh Ibra li yéeneem si kër sëñ Touba yal na si def lu kawe njortam, ànd ko ak murit yëpp. Di sant rek, sant koo xamante ni gii dafa bàyyi ko si sëriñ bi jaar si jëwriñ ji nga xam ne moom la ko sëriñ bi booleeloon, muy sëriñ Cheikh Mbacke mi toog, muy sëriñ Abdou Latif, mu sëriñ Abdou Latif. Si ndigal lu màgg lii, ndigal lu rëy lii nga xam ne dafay mel ne miin nañu ko sax ndax yàgg nañ koo taxaw ànd kook moom, waaye ren dafa am lu si dolli ko waat ndax loola mbirum sëñ Touba mu mel noonu. Teyam ju ne day mel ne day gàcceloo démbam, ndax ndigal li kenn ku ne xam na ni ñu ngi ko tàmbali woon keroog dibéer si jëmbatum garab. Fekk na booba ndigalul mbale mi booba sëriñ bi amoon na ko ba noppi, waaye ndigalul njëmbat dolli ko si. Ba mu dolli ko sëriñ bi daa daal di yaatal ndigal lool yi, sant mboolem njabootug Cheikh Rafal nu ànd ak sëriñ Cheikh si liggéey boobu ñu fas yéene jëmbat garab yi ni ko sëriñ bi bëggee. Ñu defe ko noona ba mu àgg, ñu wéyal altine ja si mbale mi. Noonu ko sëriñ Moutala waxee, njortu nu woon sax ni danañ ko àggal tey jii. Danoo jàppoon ni xañ na àjjuma la ñuy dem Baqiya, waaye pas-pas bi nga xam ne njaboot gi am nañ ko ak ñi nga xam ne ñoom lañ fekk si liggéey bi, nga xam ne ñoom tàmbali woon nañ ko keroog dibéer nekkoon si, mooy li ñi sëriñ Moutala doon wax, mooy li sëriñ Saliou doon wax rek ne duma fekk lu Yàlla yaatal ma di ko xatal. Loolu mooy doxinu Cheikh Modou Mountakha. Tawféex la joo xam ne boole na si ñëpp ni mu leen ko yéenee, yemul rek si yéene ko, dafa jëfe, da koo jëfe, ñëpp di si teg seen bët. Kon sëriñ bi mi ngi sant Cheikh Modou Mountakha cant gu amul tàmbali waaye amut fu mu yem si liggéey bii mu koy liggéeyloo saa su ne, ndax xam na ni Cheikh Rafal la mu jaayante woon ak sëñ Touba mooy ndigal lu bàyyi koo fi moom bu ñëwee mu jëfe ko. Sëriñ Amdi Fall di wax ne lépp lu sëriñ Mountakha bëgg bu ak see fi moom fas na yéene jëfe ko, ànd koog njabootu Cheikh Rafal gépp. Muy tawféex yu yaatu yoo xam ne démb ak bërki démb rek firnde la si, ndax sëriñ bi woote waat na ay guddi sikkar, ñu tàmbali ko ginnaaw gee, mu wax ne ñaari bis la ko bëgg, ñu tàmbali ko gee ba benn waxtu, ànd koog moom mu toog di ko teewlul boppam, xam ne waxal boppam ne dama maroon lool, waaye fi mu ne naan naa ba mandi, mandiwuma sax waaye gox naa ba doyal. Kon loolu tawféex la, ñu xool mbégte mi si moom, la mu sa jublu nag moo ko xam, waaye wér nañu ne tawféexuk àddina bépp la, yemul rek si Touba, yemul rek si Murit, waaye ñëpp tàbbi nañ si tawféexam goog yi. Sëriñ Muntaxa mbégum jaam ñi la, ku Yàlla bind mbég sa mbég la. Kon nag nu ñaan Yàlla sunu borom guddal aw fanam, Yàlla wéral ay cëram, ñaan si doolee Cheikh Rafal Yàlla bu ko dara dal, Yàlla bu ko dara métti, yoon wi lim si yéene lépp Yàlla na ko def ba def lu kawe njortam, barkeb Cheikh Ibra. Di sant mboolem Kër maam Cheikh Ibra Fall, buntu kër yi ñu ko bokkaloon moom sëriñ Amdi Fall, ndax ndigal li lu mu jot ba mu ko yaatalee tàmbalee ko si kër Cheikh Modou Moustapha, jaar si kër maam Saliou Fall, ba si kër sëñ Ngunda Fall mi nga xam ne mooy caat mi, waaye dem si mboolem buntu kër yi nga xam ne dañoo seen Cheikh Ibra Fall dafa gërëmoon seen maam wala mu gërëm seen i wajur wala kook Cheikh Ibra Fall gërëm leen, ñooñu ñëpp di ñuy tuddee seex yi ak taalibe yëpp, ñi si biir réew mi ak ñi si bitim réew, ñoom ñëpp maase nañ, ñi teew nañ indi seen doole, indi seen xel, indi seen alal, indi seen jëf. Kon dara desu si li leen waroon seen digg ak sëriñ bi, lépp mat na sëkk. Kon sëriñ baa ngi seeree sëriñ Cheikh ne mi ngi sant mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall, di rakkam yu baax yi, di doomam yu baax yi, di taalibe yi nga xam ne amuñu lu dul ñoom, waaye ñoom it amuñu lu dul sëriñ bi. Sëriñ baa ngi leen di sant si taxawaay yëpp, ndax dara desut, mat na sëkk. Kenn ku ne am nga yéene ju toll ne bu liggéey bi waroon dem 10 fan it, la sëriñ Moustapha Fall Fallilu waxoon rek, nun de amuñu soxla si bis, amuñu soxla si waxtu, moom ndigal li daal mooy sunu yitte. Fu nu ko tàmbalee danañ ko tàmbali, fu nu wax yem leen fa daanu fa yem. Loolu foofu rek nag la sëriñ bi nekk ak njaboot gi. Kon mi ngi sant bu baax, di wax ni mi ngi ñaan si liggéey bu màgg bii lépp lu si ruuse si tawféex yàlla na doon aw fan wu gudd ak wér si Cheikh Modou Mountakha jëwriñam ji, waaye si mboolem njabootuk sëñ Touba gi ak si mboolem njabootuk Cheikh Fall gi ak si mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal sëñ Touba, ñu ànd liggéey bu sell bii ni ñu ko daa àndee, ànde ko noonu si liggéey bii ba mu mel nii nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Di sant it Cheikh Modou Bachir mi nga xam ne si moom la liggéey bi jaar ñëw si sëriñ Cheikh mi nga xam ne moom la ñu toogal, te xam ni moom it jottali leen ay cant. Moom Cheikh Modou Bachir wax na ne mi ngi sant ñëpp, sëriñ Cheikh dina ko jottali, mi ngi sant njaboot gépp ni ko sëriñ Fallum sëñ moo deminte waxee sànq, ndax moo fi toogaloon mboolem ñi nga xam ne ñooy njabootuk Cheikh Fall gi. Wax na ni njabootuk sëñ Cheikh Fall gi sant nañ bu baax Cheikh Modou Mountakha, sant nañ murid yi, sant nañ taalibe yi. Kon ñi ngi ñaan liggéey bi yàlla nañ ko taxaw na gën a déwén si kanamu Cheikh Modou Mountakha ak mboolem njabootu sëñ Touba ak ñi ñu ko àndal ñëpp, ak sëriñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne noppaluwut, toogut boobu ba léegi, dalluwut benn yoon. Day mel ne fu mu wéer mbaggam sax amul jotug def ko ngir yéene ju mu am ak pas-pas bu mu am ak si liggéey bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi dénk. Kon yàlla na la sëriñ bi kattanal ba li sëriñ bi bëgg si yow lépp nga man ko. Yàlla bu la dara dal, yàlla bu la dara metti, foo bëgg a egg yàlla na nga fa egg. Barkeb Cheikh Modou Mountakha, barkeb sëriñ Amdi Fall. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi dellu si fi nu daan ñëw di nuyu nuyoo ba daan nuyoo, di nuyu ñëpp, jullit yëpp ñu mën a nekk, nuyu taalib yëpp ñu mën a nekk, di ko jagleel nag waa Touba gi nga xam ne am tawfeex dëkk Sëriñ Touba, am tawfeex yor liggéey Sëriñ Touba bi. Ñoo ngi leen di nuyu nañ ko daan waxee surtout Cheikh Mouhamadou Mountakha muy Sëriñ Touba, moom la yónni woon ci yéen, yonent ba jaare ci Sëriñ Bass moom Sëriñ Abdou Khadir. Ñoo ngi leen di jotale ab nuyoom ak jotam, dana leen jotale ay kàddoom. Nañ njëkk ki fi nekkal Cheikh Ibra Fall jox ko ndigal li mu jot ko njabootu Cheikh Ibra yëpp. Noonu la defe woon. Kon bu nuy cant ci foofu lañu tàmbalee ak cant, sant sëñ Amdi moom sëñ Modou Mbenda mii nga xam ne mooy waajur sëñ Daam mii di kilifaam, sëñ Daam di loxoom di léppam, mu jot ci cantam, cant ko rafet gii. Waaye nu itam nooy jot sëñ Muntaxa mu jaar ci Cheikh Mamadou Bassir, jàll ci sëñ Amdi, cant gu amul ab am fa mu tàmbalee am fa mu yem. Cant boobu mu jàll ci njabootu Cheikh Ibra gépp mi ba nii sëñ bëgg ñu defee ko ni ñu ko bëggee woon, ànd ko taalibe bi yëpp. Ndigal lu mu daan ñëw ñu ko jottalee ki fi nekkal Cheikh Ibra ba noppi, ñu koy jottale waa yoon wépp, waa dëkk bépp ak dëkk yi aju ci dëkk bi di dëkk yi Sëriñ Tuubaa. Fu mel ne Daaru Musti léegi lañ fi jógee, fu mel ne Mbàkke Bawol muy Mbàkke Xewar ak Mbusoobe, te benn dëkk la, muy mbokki njaboot njabootu Sëriñ Tuubaa googu te sëñ Seexum sëñ Ismaïla nekk ca bopp ba, ñoo nekk fi nekk ci bopp njabootu sëñ Mamour Jaar, sëñ Borom Sam ak Mbusoobe ak Mesere ak njabootam Noonu la nag lañ ko tàmbale ci dëkk yi wër Tuubaa yëpp lañ ko santoon. Biñ dellusee ci biir dëkk bi itam noonu lañ ko sante waxee tali Seex yi Sëñ Tuubaa yëpp kenn desut. Wala waxoon ci woote ba ne Seex yi nañ xam ne cër bi sëñ am di am daa jiitu ca bopp ba, ndax Seex Ibra moo jiitu woon ci lépp, wane woon ni ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa, maanaam ci jiitu ci liggéey ba, waaye ñi fa fekkoon ñëpp dañoo toppoon ci kanamam ñu ànd liggéey ba. Nag sëñ Daaru Asan, sëñ Masamba Diop Samb, sëñ Njaañ, noonu la jàlle woon ba ci sëñ Ijar Sekk, ba ci sëñ Madiba Sylla, ba ci noonu la jàlle woon ca waa Ceyeen, sëñ Mor Xari ak sëñ Malick Basin, noonu la jàlle woon ci seex yëpp. Noonu lañ ko waxee woon ci woote ba ne ñëpp la ñu woo, ñëpp la ñu wax liggéey bi sëriñ bi, ndax liggéey bi sëriñ bi ñëpp ko war a seq, waaye seex yi ñoo ci raw, ñu ko sëñ Mourtala si waxee léegi, waaye ñëpp wuyu. Noonu lañ sant woon itam ñi nga xam ne ñoo jiite kuréel yi, te mën nañ saa njëkk a wax Hizbut Tarqiyyah gi nga xam ne barab bii nu toog di jot cant gi ñoo ko def. Seen barab la mooy këru xasida gi leen sëñ bi defloo ngir xasida yi, te ñu xam ne adduna sépp mosu ci am kër gu jagleel xasida yi mu mel nii, mu ay milliards dem ci. Noonu nii nag ñaa la waxe woon sëñ Youssou Diop ne ko liggéey bi kat bu ñu ci masaan dugg liñ ci njëkk a def ci yéen lay jógee, te noonu la ko defaat ren jii. Mboolem ca réunion bu njëkk ba lañ def ca réunion ba lépp sëñ Youssou moo ko joxe ci tur Hizbut Tarqiyyah gépp, joxe wàll leen ko. Ma ne ko lii suñ jiglaaye ak sunu barkeelu la, loolu leer la leen ci gis ba liggéey bi mu mel lu mës a mel ci yomb, ci yaatu, ci barkeel. Kon ñu ngi leen di sant bu baax. Noonu itam lañ sant woon chef de zone yi, sant kuréel daayira yi, sant ñu jiite mbooloo yi ci dëkk bi, mbooloo yëpp, sant maire yi fam naan féete mu féete fa. Kuréel yi itam ñoom ñëpp kenn ku nekk taxaw nga ca, sa kilifa ñëw na mbaa ndawam ñëw, ba ci kuréel yi nga xam ne ñoo jiite dëkk bi, garage yeeg sareet yeeg ñëpp ñëw nañ. Biñ ñëw chef de zone yi itam ne lañ taxawee takku ànd ak seen zone, kenn ku nekk sa zone ñi ci ne ci ay kilifa nga soññ leen ñoo ànd ñëw liggéey bi. Ndax loolu buñ ko waxee dañ ciy jublu ne seex sëpp seex bu ne xam nañ ne gis nañ la yaag sa mbooloo ngeen ànd. Ñu ko wax, am na ku ko waxoon ci benn daje ne àlla ñang am na dañ ko beral loxo ci liggéey bi. Ma ne ko yàlla dafa dogal ñëm dëggal soññi leen muy kilifa yi te boroomi taxawaay, kon bu leen soññee dañuy ak seen taxawaay dañ ñëpp dañoo xam, waaye ñëpp am yenn yooyu, ñëpp am taxawaay boobu. Ndax waa kër sëñ Daaru Asan démb laa demoon yeewi ji leen, tey jii laa doon war a yeewi waa kër sëñ Madiba Sylla, waa kër sëñ Rijaal Sekk, ñoo nekk ci zone bu Alla Ñang. Waaye zone yi ci des itam kilifa yëpp kenn ku nekk dañoo bëggoon moom bu demee nam daan demee ñu woote ngir Seex Bass ñëw yeewi ñu. Yàlla moo dogal ab taw ñëw ba mënuñu ko, ñu jotoon ñëwit dañu jéem a dellu. Kilifa yi itam kenn ku ne dañ ko wutaloon ak bar goo xam ne fa lay liggéeyee ngir en liggéey booba, ñooñu ñoom moo tax mënuñu woon a ñëw, mënuñu faa dem ndax taw bi. Waaye ñooñu ñëpp yàlla gis na leen, Yonent bi gis leen, Sëriñ Tuubaa gis leen, Cheikh Mamadou Mountakha gis leen. Kon kenn ku nekk fa nga nekkoon dafa yëngatu, na nga xam ne da nga doon yëngatu, ñi ko war ñëpp gis, ñi ko war a gis ñëpp gis nañu ko, te lañu war a fay lépp danañ ko fay. La ñu waxoon ne sëñ Saliou da ko wax, am ko doon wax ne ko ñaan ma bokk ci milliardaire yi sëñ Tuubaa yi, mu ne ko li am solo mooy ñaan sëñ Tuubaa liggéey loola. Sëñ Tuubaa comme liggéey loo daana la jox jumtukaay joo liggéeyee. Kon nag sant yàlla rek lañ def. Ci biir cant googu, cantuk Cheikh Bass lay jottali. Cheikh Bass dana def buñ liggéey ba noppi nu ñëw nu daje fa jawriñ Cheikh Ibra Fall ja, mu jotee fa cantuk sëñ bi ak cantuk boppam. Tey jii dana mujj fii ci daara ji di ko seetal, fi la ñu waroon a jaayee si. Ci léegi lay wax ne ci 6 heures la jógee këram di ñëw, embouteillage bi téye ko. Bi mu ñëwee ba jege muy taw ba fal yëpp ci biir lañ nekkoon Ak murit yëpp ak ñi doon liggéey ñëpp. Biñ demee ba taw bi bari, sëñ Fallu mu sëñ Moodu Aminta ci turu Baay Faal yi mu yeewi taalibe yëpp. Waaye biñ tollee ci génn, dañ tase Seex Ba ci buntu bi. Seex Ba si egsi, bëggoon naa egsi ba toog jot la cant gi, waaye ñu xamal ko ne ko ginnaaw mi ngi taw ba fi mu ne sewetut te jullee woo tamit jàll na te ne noo ngi tawoon di ko nekk ci julli gi. Ci la ma joxe ndigal ne naa jottali ak cantam. Bu ma jotee cantam sëñ Muntaxa, jotte cantam moom, cant gi tàmbali sëñ Amdi Moodu Mbenda, jaar ci ñëpp ba ku ko gën a ndawe, ko xam ne mën naa yenu yor ak bale wala mën a yar ab gopp wala ab radu, ñi seq liggéey ba mel nii. Sant na ñëpp. Sant gi nag, man mi ñu yónni woon liggéey bi te ma doon wax ne nan ko def yónni, nan ko wax da ko war a njëkk. Ban ko waxee, wax ànd ko ñëpp, nu tëral ko, ñu teg ko ci yoon wa, mel na nu ma sa mel, bett na lool. Ndax mi ngi tàmbalee ci déwér ji ñu ko doon tàmbale, te déwér ji ni ko sëñ Mourtala wax na ko léegi, garab yi ñoo doon ko jëmbat loo Baay Faal yi. Baay Faal yi ñoo bokk liggéey bi, mën noo tàggoo ci liggéey bi. Kon kay li ñu mën a def mooy bokk liggéey bi, bokk tàmbali ci déwér. Bu ñu ko tàmbalee dibéer, ñoom ñu dem jëmbati garab, ñun ñu ne ci mbale mi, garab yi noppee ñu ñëw fekk na ci mbale mi, ndax xamoon nañu ne sabar bi dana fekk ci liggéey bi. Kon te am na ko wax ci waxtaan yi, sëñ Moustapha Mbaye wax na ko, safar sax dëgg la, ci la ñu joxoon ndigal li, waaye li am solo mooy ndigal bu sëñ Tuubaa fu mu la fekk nga xam ne tey la, nga xam ne lii mooy waxtu wi, jógal nekk ci rek. Loolu lañ defoon ba dibéer ji ñu tàmbali ko boole nga jëmbat yi ak mbale mi. Bañ liggéeyee dibéer ak altine, talaata safar teru, ñu nekk talaata ak altine ba tey. Def nañ li ñaan def lépp, def nañ ko ba dem Mbàqee, ba dem ci barab yi nga xam ne dañ ko soxla mu set, fu ci mel ne barab yi nga xam ay gan dafay dal, ba ci ay école yu ñu abbu ngir police yi dal fa. Loolu moo tax nu mujjee fii di ci daara ji ngir mu set moom itam. Fépp set na, fépp àgg na, te liggéey bi dafa yéwéne noo xam ne, yombe noo xam ne, waaye fa noo xam ne ci ñun ñi ko doon soññee ak di ko jiite mën na wax ne mës am. Kon nag sant nañ cant gu wér a wér a wér. Te man mi ñu yónnee woon ndigal li ngir ma jottali ko taalibe yi ngir ñu waajal liggéey bi, te ma ànd ko ñoom, wax dëgg Yàlla gis naa ci lu kawe ñor, rafet na, sotti na, mat na. Kon nag jërëjëf, jërëjëf ñëpp, jërëjëf ñëpp, sant nañ ñëpp, sant nañ ñëpp, di ñaanal ñëpp nag barkeb Sëriñ Tuubaa, barkeb Seex Muntaxa mi nuy liggéeyloo, sun borom faj aju bindeef yëpp, faj aju taalibe yëpp, faj aju waa dëkk bi yëpp. Li nga xam ne moom la ki liggéey soxla, sun borom defal na ko, mooy gudd fan ak wér ak kattan ak man-man ak xéewal gun liggéeyee, ñu defal na ko lépp, nu delloo ko ci sëriñ bi. Sant nañ ñëpp, lañ man lépp def nañ ko. Waaye daañu mari mag ñi naa dañuy wax ne sëñ bi kenn du wàcc wàcc ko ci kaw. Murid yi bu leen sant sëñ bi sant ñu def wàcc nañ, waaye sëñ bi kenn du wàcc wàcc ko ci kaw. Ko bu ñu wàcc boo nit ñi ko wàcc, ndax sëñ bi sëñ Abdou Lahad waxoon na lu leer, buñ ko lebal ko defal loo man mu fayal loo mënut, boo ko lebalee ker mu fayal la guddi. Kon kay sëñ bi moom am nañ fay, te lim sawar mooy ku ko liggéeyal ba mu fay la, ndax liggéeyal na boroomam ba boroomam jox ko lépp mu téye ko, te bindee fi dong la moo tax ñu mu liggéeyal liggéey bi moom la koy doyee itam. Kon nag ku am tawfeex ñu liggéeyal la sëñ bi, am nga tawfeex, am nga tawfeex, am nga tawfeex, am nga tawfeex, ndax ku ko liggéeyal mu fay la. Kon nag sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, ñoo ngi wax ne nan Yàlla na ko fekke, fekkewaat, fekkewaat, di ko fekkee. Sëriñ Muntaxa di ko jiite, sëriñ Bass dina jox ndigal li, sëriñ Amdi di ko di joxaat ndigal la, noo ànd ko ñëpp, ñu ko àndaloon loon ci yéene ñu def ko ci ba nu ko sëñ bëggee mu defee ko nag. Kon ñoo ngi sant ñëpp, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Na waaye taalal ñaanal ñu.
Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.